Chers internautes et téléspectateurs de Sénégal 7, am nañu mbégte retrouver leen tey ci beneen numéro bu Cas bu Bees, mu nekk la plus grande émission people di am fii ci Sénégal 7. Nee naa la internet bi, lépp lu cay émission people, Cas bu Bees moo cay numéro 1. Gërëm bu baax a baax sénégalais yi nga xamante ni ñoo ko plébiscité, bëggu ko tarkalla, macha Allah. On reçoit toujours seen ay retour, mu nekk loo xamante ni lu rafet la, dañu koy rafetlu bu bare bare bare. Alors Cas bu Bees, comme d'habitude, c'est la grande équipe, l'équipe intense bi nga xamante ni tarkalla, macha Allah, un duo explosif, un duo de choc diggante l'animatrice de la toute nouvelle génération ou la femme du boss ak ki nga xamante ni moom mooy Mayaay Boy, suma xarit di Ami Collé Mbaye. Bu ñu ko duowee mu neex, ñoom ñaar ku ci nekk mënee ci boor bu ci nekk, ñu koy boole fii, daal di koy teg ci table ji, waxtaanee ko ba mu neex. Mu nekk cas yi nga xamante ne actuellement moom moo lëmbe internet bi, mais aussi dañ cey toftal actualité people ak lépp loo xamante ni moo nekk ci internet bi. Aji, korog madras nga def, mais tey da nga def sa fleurette, def sa jean, def sa chemise. Mais neexul ba neexul nag, mais nag tu es la femme du boss.
Non si.
Aji, yaa ngi ci ay loxo yu garaaw a garaaw.
Ci ay loxo yu confortable, yu assuré, yu valable, yu am li nga xamante ni macha Allah moo di sécurité.
Très Olof Ndiaye dafay faral di wax naan lu neex ci xol.
Feeñ ci kanam.
Tarkal.
Feeñ ci habillement, feeñ ci comportement, feeñ ci bienfait. Acca, ma nga noonu, jaajëfalati la bu baax, mon très cher l'animateur du peuple. Jaajëfal la bu baax a baax. Bégee di tubaarigàlla sama sister de cœur, sama sister de valeur, Ami Collé. Jaajëfalati téléspectateurs yi ñu toog di seetaan à travers Sénégal, à travers l'Afrique, ba ci à l'étranger, ba à l'Europe, ba à le monde entier di ñu béggee. Waaye nee naa ko chaque jour damay jiital ci nuyoo bi, macha Allah, fi mu nekk nii, ki nga xam te ne moo di buuru Dubaay ba.
Tarkal la.
Du ma tàyyi, du ma bàyyi.
Sama
Kenn déggul fi mu ne. Waa télé ba nee nañ dégguñu. Waa site internet bi nee nañ dégguñu.
Dubaay wóor. Dubaay wóor.
Waa TikTok bi dégguñu. Maam Baye borom Dubaay.
Ñas.
Du ma tàyyi di ko jaajëfal. Taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi.
Niass.
Bigeeti ko bu baax a baax. Bala maa nuyu samay waajur ak mbooloo mi jullit.
Moom nga
Maam Baye rek laay topp. Bu ko defee rek, incha Allah, mbokku jullit yi, ma nuyuwaat leen. Nuyooti mbokku taalibe yi, mu nuyooti samay waajur yi, nuyooti sax sama sëriñ ba.
Aji, fi ak fi nga toog vert blanc bi, yaa ngi mel ni oustaz Modou Fall ba ca tey.
Musuma gis li. Jaajëfalati ñëpp. Buur bi rek lay topp. Lu mu wax laa wax, lu mu waxul waxuma.
Mbaa du ma wóor.
Jaajëfalati ko bu baax a baax.
Alors
Kenn déggu.
C'est vrai que ni Fi mu toll nii moom, waa Dubaï ñoom ñoo ko moom.
Fekk dof bu toog nga yóbbu ko.
Ah, yeneen dëkk yi nañu jégal rek. Am na ay temps jëloon nañ fi waa Gambie, jël nañ fi waa Angleterre, mais jamono ji moom Waa Dubaï rek la ñuy topp, yaay booy.
Dubaay rek lay topp. Kese.
Ziar naa la ma yaay booy Ami Collé.
Ziar am di am mbégte ak contentement saa su nekk rek di jàkkaarloo seen émission Cas bu bees, di nuyu sama team bi nga xamante ni macha Allah kenn du ñoom. Comme ni ma koy waxee chaque jour yi, aji ma sama anti stress bi nga xamante ne dama koo bëgg, sama anti stress fay daj fu mu toll. Di nuyu am sama doom, di nuyu ñëpp, di nuyu buur Dubaay bi nga xamante ne nii buur bi.
Waaw, loolu laa bëgg a dégg de, buuru Dubaay.
Buur Dubaay di sama papa, di sama xarit, di nit ku baax, di Ah, borom Kaolack kooku nga xam ne naa ko borom fépp la, waaye kenn du yaama loo si rek ndaam sama waaj.
Maam Baye.
Nee naa ko moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Léegi ñu tàmbali ak yéen rek li nga xamante moom mooy kaay daado borom Norvège, sama mag jooju tamit di Gambien bu mag bi, du ma ko fàtte benn yoon. Nuyu naa ko bu baax a baax a baax a baax.
Alors Super, super, super. Mu ngi noonu laa tim naa saa bu ñu fi dajee dafay neex, c'est du fun, dafay relaxé. Nii la ñu koy defee, jël li nga xamante ne moo gën a neex ci internet bi, teg ko fii, waxtaanee ko pour le plaisir de nos internautes ak képp koo xamante ne abonné nga ci chaîne bi la muy la chaîne leader Sénégal 7. Tarkalla, macha Allah, waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, dañu leen di nuyu lu bare bare bare, suma waa dëkk.
Yàlla.
Voilà, di leen wax que ni décembre bi la ñu ngay waaj lu graaw a graaw a graaw foofu la ca diwaanu Thiès ci 31 décembre bi. Damay def 3 points de suspension, mais ñun ñëpp 31 décembre Thiès la ñu koy fekk.
Waaw, ci bëggeel ga la man de ca laa jëm.
Bu ñu ko maam Bu ñu ko maam bàyyi nangu lee.
ma tere bëggeel. Buuru Dubaay nee na ma bul oo kenn, toogal, may sa papa, maa lay gérer. Bugguma ku la jege, bugguma ku la laal. Tiens-toi correctement et sois sérieux aussi. Ma ne ko il faut des fois aussi je vais.
Mënul ñàkk da ko yoon, mënu ci ñàkk.
Parce que ku dëng ni garawa yoo des fois ma.
Mais Adja, nan ngay dundee mbëggeelu sénégalais yi ak commentaires yi ak li nga xamante ni moom ngay jot ci internet bi? Téléphone bi day sonné rek.
Téléphone bi day sonné am bala ngaa xam ne sénégalais yi ñoo ma bëgg dëggantaan. Ba ma demee Dubaï damm sama los ni yoroguma dara. Te ndeysaan dama yor million di ñaan 100 francs, tàmm naa ko. Tàmm naa ko de.
Yor million di ñaan 100 francs.
Tàmm naa ko, dama yor million di naan.
Aji, yaay géwal.
May géwal, ma yor million naan amoo leen 100 francs. Waaye barki Demba Njaay jàmbaaram ji daf maa teral keroog ba mu nee tiw wéef, dama ni rek nan ma bind, nan ma jëndal garabu tension.
Abi loxo bi.
Ah, bala ngaa xam maa bëgg xaalis, xoolal sama mag dafa demoon Europe def premier salaire am daal di may yónni.
Bi ma yónneewee, ñu ni ko doo ko lekk, mu daal di ma yónnee 400 000 weeru koor. Ma ni kii boo maytul ay 4000 francs la ma yónnee, ndekete 400 000 la. Ma dem ca gise ba rek, ñu ni yaay Adja Massamba. Ma ni ko waaw. Mu ni ma yaa fi moom le. Mu compté di 100 000 tegaat. Ma ni ko kii bi fan la pharmacie bi nekk? Paracétamol. Dama sibiru ci saasi. Ma ni ko fan mooy jaay mbàjj? Jël ñetti taxi jiit lan teeg ñoom. Ma ni benn taxi bi na ne ci kanam, beneen bi ne ci sama kanam, bu mu am nit naa ne ci digg bi ñu sécuriser ma ngir xaalis.
Ndax 400.
May miir dem naan defal leen ma frotté, dama sibiru di pat pat na 400 000, maa bëgg xaalis.
Yàlla la ci Yàlla may lu bare bare bari waay.
Man du ma ñàkkee xaalis am ci kaar yi laay dugg di taf.
Da ngay feebar.
Damay tafu ci kaar yi laay dugg rek di taf.
Yàlla boo ko
Sama lañ set rek laay jël rek dugg sa poos kii mu tuuru, ma yóbbu, ma yóbbu banque baaxul.
Yàlla bul koy ñàkk.
Yàlla bu ko kenn ñàkk xaalis.
Yàlla bu ko kenn maa gën a bëgg.
Balla Diol moom la Adji Mass di wax ne da koo teral ndeysaan.
Waaw, nit ku baax.
Jol Waaw sarkal.
Diol, ñu di ko nuyu de passage bu baax a baax.
Nit ku baax.
Man tamit jot naa sama wàll.
Nit ku baax, ëbbi la xëbi la. Kooku xam nga jool jool yi ñooy ñan? Ñooñu waa ñooy waa kër figiri jige farba jige jige nday ndaari tase figiri bawti.
Dégg nga
Déggal loolu.
Ñooñu seeni maam ay alpulaar lañu.
Bul tax yaay bul tax yaay booy jëli pochette bi.
Diggante Podor, Bawal, France, ba ci Ndakaaru Njaay gii ñoo ko moom ci njàmbaar, ci jom, ci liggéey.
Dama koy jëli de. Attention. Ndeysaan.
Ku leen jox jigéen ñu tee ko. Moo taxit tubaarikàlla ku dugg seen loxo doo bougé.
Mame Balla wuyul Adji Mass, da nga koy teralaat ni bu ñu paree émission.
Te léegi loo ci xamul
Ba pare mu choisir la, bëgg la ënd barawul la dooleel la.
Loo ci xamul léegi aji man maay chef de protocole am. Léegi affaire yi ci man lay jaar.
Yeewaay.
Audience fi mu toll nii dañoo gën a bari.
Adji Mass, est-ce que dina.
Nous sommes sollicités.
Nangu protocole xaalis? Xalaat
Ah aji.
Man moom xaalis ama ci ngor. Boo ma seetloo ci xaalis jàpp ma nag. Boo ma ci seetloo jàpp.
Nee na lépp mën nañ ko bokk ba lépp mën nañ ko bokk ba mu des xaalis.
Lépp nañ ko bokk, garaawul.
Alors merci beaucoup. Donc loolu la mooy nuyoo bu kaaw bees. Nee naa la c'est tellement fun nii la ñu koy defee. Gërëm bu baax a baax Ismaïla, moom moo nekk ci régie bi. Alors ñu tàmbali rapidement. Aji, dafa mel ni week-end bi xaw ma semaine bi amoon na mariage de, gis naa ci internet bi mariage yu maman vulgaire. Ah gis vraiment mu def mariage bu extraordinaire, def ko à sa façon, mais aussi après mariage bi aussi am na coow tamit bu ci am, ndax ki nga xamante ni moom mooy Mame Ndiaye Savon, je pense que ni elle a brillé de par son absence ci mariage boobule. Alors tout d'abord dañu koy souhaiter heureux ménage, ah comme ni ñu koy defee ci képp koo xamante ne rek suñu borom dafa dogal nga am jëkkër wala nga am jabar, donc dañ lay souhaiter heureux ménage. Mais aji, yow team boobu noonu, je pense que ce team la woon, ah moom bokkoon na ci kii bi, affaire bi nga doon def 2
Non, non, non.
Bokk ci woon, mais ñëw na.
Ok, mais ñëwoon na.
Quand même, waaw.
Alors mariage maman vulgaire ak coow li ci am.
Waa ñu koy félicité, di ko ñaanal, di ko wax heureux ménage, di ko ñaanal Yàlla jubale ko li nga xamante ni moo di borom këram. Vraiment nii kese la. Nit moom nee naa ko képp koo xamante ni dem nga ba bëgganteeg moom te Yàlla bëgg na li nga xamante ni moom moo di sëy, sëy leen ci farata Yàlla sunnas Mohamed, wàññiwul dara. Wax dëgg Yàlla. Yàlla boole ko ki mu bëgg, ñoom ñaar boole leen, mariage bi nekk lu neex, lu sedd xol yëpp vraiment. Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin. Alors yaay booy, un mot pour souhaiter heureux ménage ki nga xamante ni moom mooy maman vulgaire.
Maman vulgaire, wax na di ko souhaiter heureux ménage rek comme ni ko ñëpp defee, parce que mariage moom c'est un truc boo xamante ni ku ci dugg dañ lay ñaanal rek, ndax sëy moom dañuy naan mbiru suñu boroom la. Donc ci ki ko Yàlla nam rek ca lay am, rawatina nag Yàlla nammee ko ci koo xamante ne nii moom nga bëgg, parce que li ma naan bëggeel dafa important ba nga xamante ne nii bu ñu demee bay sëy nañu sëy ak ñi nga xam ne ñooñu la ñu bëgg, parce que nit ki boo ko bëggee di nga ko muñal, nit ki boo ko bëggee ay défaut di nga ko supporter, nit ki boo ko bëggee di nga supporter li nga xam moom mooy ay caprice am. Donc ñi képp kuy sëy daal, sëyal ak ki nga bëgg te xam ne mbëggeel moo gën a fort lépp loo gis. L'amour est plus fort que l'homme. Te kii ko Yàlla suñu borom bi booleel ci témoignage yi nga xam ne moom lañ jot a dégg, yàgg nañu ñoom ñaar. Kon dañ leen di ñaanal heureux ménage, di ñaan sëy bi yal na barkeel, yal na bokk ci sëy yi nga xam ne suñu borom moom moo koy teel boppam, suñu borom sàmm leen, aar leen, tamay leen njaboot gu barkeel ci barke Seydina Muhammad.
Allahumma amin, allahumma amin. Dañ koy faral di wax taaru jigéen sëy. Loolu la, je pense que ni duggulet ñu koy dégg. Mais kii di Mame Ndiaye Savon ñëwul woon ci mariage bi, mu mel ni que mbir la moo xamante ne aussi indi na coow. Ñoom ñaar xarit, ay xarit lañu, dañ leen doon gis ci li nga xamante ni moom mooy ay live wala yenn témoignage yi yenn saay, mais absence en tout cas bu Mame Ndiaye Savon gis na indi na coow. Je sais pas est-ce que am ngeen ci ay information lan moo tax ñëwul, est-ce que dafa am problème seen diggante ñoom ñaar? Aji, je sais pas ci côté boobu noonu est-ce que mën nga ci indi ay leeral?
Nee naa ko comme ni ko sénégalais yëpp gisandoo noonu lañ noonu laa ko mën a gisandoo ba waxandoo ko. Vraiment man nag dama ni fullaa gënub taar te fulla mooy jaay Dakar, ndax dama ni man Lu ma bëgg, lu ma la lu ma nekk sa proche proche, lu ma la jege-jege ak li mu mënti di doon, boo ma yëgalul dew ma, ndaxte bu la yëgalul xew, boo fa demee ba fa tojee kaas yaa tooñ. Waxtaan dëgg ca la. Wax dëgg yàlla. Yàlla nag nee naa ko man moom dafa dogal dama koy wax haut et fort, du ma apprenti jeeg, du ma koog sooru samay maas, du ma ñaan sama moroom xuuñ. Te Maam Ndiaye nee naa ko yorul sama dund, tolloowuñu yëre, yorul sama habillement. Yàlla nag moo dogal maa ko bëggal sama bopp. Li tax na ma bëggal ko sama bopp nag ci jikkoom, ndax jikkoom moom moo di nit d'après li nga xamante ne woon na ma ko ñu sekk ko. Nit ku am xol bu rafet la. Nit la boo xamante ne lu mu la woon moo nekk ci moom, du tricher vraiment. Ndax wax fa dëgg neex yàlla, nee naa ko c'est pas la première fois ñu daje ci ay jotaay, daje nañ ba daje ëtt néegi Dubaay ya, macha Allah, ñu am ay relation yu baax.
2 plus
Man yàlla moo dogal man ku bëggul Maam Ndiaye bëgguma la.
Seen 2 plus 2 moom tëj na àdduna.
Waaw, ku bëggul Maam Ndiaye, yàlla dafa dogal ni bëgguma la, parce que dama xam ni nit ku entière la, te heure boo entière rek chaque jour, yow chaque jour yow yaay yow lépp lu mënti di xew rek ci sa kaw lay répercuté. Ndax lan moo tax da ngay ñëw daal di toog nekk nit boo xamante ni bëgg nga ñëpp réussir, ñëpp daal di nekk li nga xamante ni benn, ñëpp tubaarikàlla bokk ndey bokk bàyyi, ku ci nekk nga wan ko yoon ba mu demal li nga xamante ne moo di boppam. Mais chaque jour, même bu dul Maam Ndiaye, hors Maam Ndiaye, loolu dafa bëgg bëri ci réew mi. Chaque jour nga may nit mais wala nga dimbali nit wala nga taxaw boole nit ak nit, doo ci am retour bu la neex.
Bu la neex.
Waxtaan dëgg ca la. Te loolu c'est trop moche. Gis nga tey jii xees sa nawle du la teree ñuul, ñuul sa nawle du la teree xees. Ndaxte tey jii képp koo gis ci àddina tëbul lekk yàlla daal ni ko tey compte banque yi yaa ko moom, kër gi yow yaa ko moom. Da nga jaar ci nit, nit wane la laan nit ba nga xamante kooku ba nga taxaw mën a yéeg, mais nan ko nangu. Mais ci kaw noonu da ngay gis la la ndigg sërxi coalition taxaw xeex bi ay yeneen ak yeneen yoo xamante ni dafa mën a ñàkk. Gis nga man dama ruus taxaw taxaw gërëm la ba pare xarab la.
Suba xarab la.
Li sama maam naan damaa dégg je t'aime, je t'aime, je t'aime ba ay loofu yi safatuma. Mooy loolu. Nit ñi ñoo war a bàyyi loolu. Maam Ndiaye nag man dama koy ñaanal chaque jour, yàlla na ko yàlla damay xolu muñ.
Amin.
Defal ko jàmm.
Amin.
Ndax nag nee naa ko chaque jour li ma koy wax moom moo ci nekk, koto ba ca kanam na ni korne, oto ba ci ginnaaw kenn korne wu ko. Tey jii sa tànk yi dënk wala seen xamante ni sa taat bu ndaw, xam nga kan moo koy gis? Ki nekk sa ginnaaw. Waaye ki nga xamante ni moom moo nekk sa kanam ko gisul sa dara, te macha Allah ma nga ca kanam jiitu na leen. Wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan da ngay féete kaw. Te Maam Ndiaye macha Allah mi ngi ci kaw. Man li ma ko waxoon rek laa koy waxaat, nee naa ko peu de parole la koy faj, peu de bruit, beaucoup de valeur, beaucoup d'action, ba pare it tamit ngay prouver te yaa ngi sa yoon, defal loolu. Te diggante ki nga xamante ni moo di mama ak li nga xamante ni moom moo di Maam Ndiaye, comme ni ma la ko waxee chaque jour, ñi nga xamante ni ñooy influence yi ñi nekk ci côté yi kese lay doon, moo xam ci côté Maam Ndiaye, moo xam ci mama. Waaye dama ni ñoo xamante ni ñoo doon ànd ba dara du dara, kii taxaw daal di ubbi place ni ñëw leen ñu liggéey. Dem nañ ba ku ci nekk ber nga sayf bopp, sa wërsëg la. Te wërsëg du moromu jàmbaar, nan nekk ñu yéenante ñoom ñëpp jàmm. Mais chaque jour tey jii loo wax li ci suba rek Maam Ndiaye ngi koy wax, ñu collage ni kii ngay waxal, loo wax ni collage kii la ñuy waxal. Fii kenn dafa ragal kenn, fii kenn dafa faale kenn, ba tax na ngay wax di tourner autour du pot. Lépp loo war a waxal nit ki carrément, damay jàkkaarloo yoon yow laay waxal vraiment. Waaye loo wax joo wax rek am na kenn koo xam te ne étiqueté nañ ko pour lan?
Ñu jël ko.
Ñuy jaxase internet bi di jaxase internet bi di jaxase. Bu Zal Mbaye waxee ñu ni Maam Ndiaye lay waxal, bu Maam Ndiaye waxee ñu ni Maman Vulgaire lay waxal, bu Maman Vulgaire waxee ñu ni Zo Balde lay waxal. Lii ba kañ? Lii ba kañ?
Ci mariage bi loolu Gis naa ko.
Jaru ko.
Kenn mësu ko gis.
Instant yii li mën a am mooy que ni ku ci nekk toogal li nga xamante ni moo di sa coin ba température yi wàcc, ba neer yi wàcc, ñu toog ñu jubóole. Na xuloo amul sens comme ni ma la ko waxee. Ndax defe naa ni sa noonu sax am na yenn yoo xamante ni doo ko yéene gën koo xamante ni même bu dee benn bis defal ngeen ko teranga. Ci effectivement nit ñi ngi wax lu am importance, dama ciy ñëw nag. Keroog 2STV ba maman dafa ñëw def surprise. Dëgg la, loolu kenn waxanteetu ko, waaye nag dafa rafet. Mbir bu jotee tey jii cër na koy ña ka yeeyoo nga ñëw wax ko, wàññiwul dara. Mooy loolu. Waaye nit ki yëgaluñ la nga tëb dem mariage jàmbur, boo fa tojee kaas yaa tooñ. Dëgg gi dafa nakaree wax.
C'est vrai, c'est vrai. Bu dee loolu la moom, boo fa tojee kaas moom.
Yaa tooñ.
Waxuma la fay rek, mais boobaa lu ñu la ca wax lu ne yaa tooñ. Alors yaa
Ba pare xuloo jàmbur yi, il faut que nit ñi maandu ci. Gis nga gina équipe boobu ngay gis, ñoom ñëpp ñoo bokk tailleur, bokk tissu, ñoom ñëpp ay hôtesse lañ. Mën nañoo taxaw rayante nii, wax ci lu la neex, suba dinañ àndaat. Te bu ñu àndaatee, yow ma ca doon taxaw di def affaire false, affaire faux, mu barke yonent bi da ngay feeñ. Maa la wax lii.
Kon ku cay wax daal wax ca loo xam.
Waaw, surtout koo xamante ni amul xol, koo nit ko amul xol, koo kuy jël engagement am ci xulo?
Kenn.
Kenn.
Maam Ndiaye de ku jël Xulam yàq nga ko.
Amul xol.
Mais Maam Ndiaye tamit coow li ko topp man xaw ma ban.
Yàlla la nag, yàlla la nag ak liggéeyu ndeyam.
Maam Ndiaye Savon lu jug ñu ne Maam Ndiaye Savon.
Yaayam ak liggéeyu ndeyam, macha Allah, dara du ko dara lu metti du ko dal.
Suñu borom la. Xam nga yàlla mooy tànn ku ko neex def ca moom la ko neex. Boole kooku ñu bokk ki nga xam moom mooy Serigne Fallou, muy taalibe Serigne Fallou.
Waaw. Ku baax.
Te ñun suñu jàmbaar jooju macha Allah, képp ko féete ci sëñ Fallou rek doon taalibeem, bul tiit bu ragal ci àdduna.
La de.
Parce que yàlla dafa dogal ni moom dafa bëgg sëñ Fallou.
Te dafa sincère.
Te dafa sincère lool ci Sëriñ Fallou. Man mii ma bëgg Sëriñ Fallou ba ñi ma xam ñëpp Ami Collé mu Sëriñ Fallou lañ may wax. Donc kon kenn ku ci nekk bu la suñu borom bi dogalee, ñun ñëpp ñoo bokk benn géem. Géem bi mooy lan? Mooy liggéey moo ñu tax a jug ñun ñëpp. Moom Mame Ndiaye liggéey rek moo ko tax a jug. Yàlla nag di jël ay doomi aadama di ko jaarale ci loxoom. Waaye boo xoolee li Adji Mass wax moo ci nekk.
Dëgg la.
Adji Mass, ñu bari, barki Seydina Muhammad, ñu bari moo ñooy may loxo buñ taxawee war la.
Barke yonent bi.
Ñu bari laa la wax de, ñoo xamante dañuy bootu sa ginnaaw, te li leen di bootuloo sa ginnaaw du dara de, lu dul ay escalier yu ñu yéegee ci sa kaw. Mais Yàlla mooy sàkk nit boo xamante ni escalier lay doon pour ñenn doomu aadama yi mën a am réussite ci seen vie. Waaye ki nga xamante ne ni moom mooy ki gore, mooy kii xam loolu wëlbati ko fu mu toog di ko wax.
Waaw, bu dee gor la, dëgg la.
Waaye ñi goree di te nga xamante ne nii lañ doon ànd ak yow doon ànd bu sincère, bu tàqali ko amu dañu mel ni ku muuma.
Dëgg la.
Duñ mës a waxati ci àdduna. Dañu rus sax ne ci diw mi laa jaar. Mais ci diw mi laa jaar wàññiwul dara. Ndax Yàlla lépp lu mu def ci àdduna fam fu mu ko jaarale. Yàlla taxawul suñu jëmm ji ak moom yëkkati li mu ñuy jox ñu di ko jaarale ci ñun. Da ko jaarale ci loxo doomu aadama pour ñun ñu mën cee jot. Kon tey Ami Collé mu la may loxo ba nga egg benn level bi, Yàlla suñu borom tàccu la, sa àdduna commencé baax, wàññiwu la dara nga naan kat bu ma jaaree fii kat diw mi tax. C'est très important. Mi ngi mel tey man Cas bu bees bi ma toog, su ma fi toogaatee Junior moo tax ma toogaat fi. Sénégal 7 gi laa nekkoon avant Cas bu bees. Mais ba Cas bu bees amaatee, Junior moo ma woo xamal ne ma damaa bëgg nga ñëw liggéey waat ak Sénégal 7. Kon su ma toogaatee man ñu naan ma yow noo def ba bokk Cas bu bees, may faxas Junior wala may fel Junior, kon man ça veut dire que man du ma asgor.
Dëgg la.
Te loolu moo am ci àdduna tey.
Moo fi am de.
Mame Ndiaye nag nattu la am. Te nattu boobu mu am dañ ko koy ne ko muñ. Ndax àdduna léeg-léeg suñu borom da lay teg nattu, soit ci sa borom kër, soit ci sa doom ji nga sukk jur, soit sa nit yi la Yàlla boole ngay ànd ak ñoom.
Dëgg la, doo ci mën dara.
Yàlla da koo teg nattu ci ay nitam, benn da leen a bëgg. Parce que Zal Mbaye coow lee fi nekk rek, mais Mame Ndiaye da koo bëgg. Kii ñu takk barki démb di maman vulgaire, coow lee fi nekk rek, mais mook Mame Ndiaye dañoo bëggante ba moom bu xeesee da nga naan jumelu Mame Ndiaye la. Fanta Mboup wax lu am importance keroog ca xew bi ma ko dégloo. Fanta Mboup dafa ne bi ñu ko laajee ne ko Mame Ndiaye la moo tax ñëwul, dafa ne maam mu ndaw mënta ñëw ndax yëgaluñ ko ko.
Looloy dëgg de.
Ni buñ ko ko yëgaloon dina ñëw. Ñu ne ko lan ban problème moo am entre ñoom? Femme bi, journaliste bi ko doon interview laaj na ko ne ko yaakaar nañ ni problème bi mi ngi jógee ci natt bi. Mu ne pourtant natt bi maam mu ndaw moo ma ne teggalal diw ndax mu mën a liggéey. Kon Mame Ndiaye bu fekkoon nit ku soxor la wala mu nekk nit ku ñàkk ki ñaan, kon du am yéenewu maman vulgaire ñu teggil ko natt boobu ba tey mu mën a jël natt boobu toog ubbi ci boutique am di liggéey. Macha Allah, Yàlla na ko jikk. Erreur nag day am ci diggante, te man gëm naa ni li Adji Mass wax moo ci nekk, tôt ou tard day yàgg rek, mais day rafetaat.
Moo tax na nit ñi def attention. ñu nekk ci Cercle bi.
Day rafetaat de. Parce que maam am na xadar. On a disconvient pas.
Te du jàpp mer.
Waaye jàppul dara. Lu mu wax léegi su paree pare waat na ci, fàtte na ko.
Fàtte
Waa man kooku dinaa geer geeram, dinaa wëlbatiku mu xuloo di ma taxaw di xuloo kooku ndax la mu xuloo ak moom. Du ma ko def ci kaw suuf parce que day juboo suba bàyyi ma fa.
Dëgg la de.
Dafa am nit ñoo xam noonu la leen Yàlla bindee, seen xol bi dara nekku ci.
Dëgg la.
Am naa rakk joo xam ne Maam Jaara Ñas loolu laa ko chaque jour xuloowoo ak nit ma xuloo moom, parce que koo xuloo tey yegg ko kete bi bu subaa nga jubóog moom daal ni ah baal naa ko, jéggal naa ko, garaawul. Parce que noonu la ko Yàlla bindee, nit ku nekk ak ni ko suñ borom bi bindee. Donc nit dañ koy nangul na ko Yàlla bindee. Liñ koy wax daal mooy fa mu teg tànk moom kii di Maam Ndiaye foofu la mooy liggéey. daan sa doole, macha Allah.
Liggéey de la def.
Wëlbatiku nag léegi dafa changé stratégie parce que laay votul ku ko wax benn mun la téeméer. Elle a tellement changé, mooy won ni ça veut dire que am na ay conseils.
Mu ngi gagné en maturité. Dafa am loo xamante ni aji dama ko remarqué aussi, ah muy que c'est vrai que ni Mame Ndiaye yàgg na yàggul, mais en un temps record quand même elle a réussi à se faire un nom.
Macha Allah.
Réussir na am teg tur. Ba pare aussi tamit boo gisee ni muy voyager di dem Dubaï, boo gisee léegi ay affaire am ni mu gën a ubbeekoo, nga xam ni que ni derrière elle am na benn intelligence boo xamante ne ak benn organisation boo xamante ni en tout cas li nga xamante ni mooy entrepreneuriat féminin moom en tout cas jëmmal na ko te mu ngi ciy def aussi liggéey bu am solo.
Bien sûr. Mi ngi liggéey. Macha Allah.
Ah oui.
Quoi qu'on puisse dire, loolu la, je pense que ni témoignage la boo xamante ni dañ ko koy defal. Mais dama gis aussi, ah bu loolu weesoo, léegi laay xool nii ah di défilé comme quoi que ni aussi hasard la, xaw ma du hasard, mais 24 décembre ak 31 décembre nañ day def anniversaire.
Waaw, nee na décembre la judd moo tax mu bëri bruit. Décembre la judd nee na moo tax mu bëri Non, moom dafa baax, Mame Ndiaye dafa baax, barke Cheikh Abdoul Karim.
Loolu dina graaw de.
Dafa baax, dafa tabe.
Lu leer laa lay wax, billaay wallaay, Mame Ndiaye yéreem jotuma dallam solo wuñu peinture, barke Cheikh Abdoul Karim. Ba pare li gën a dajji sama tonton nee na man damay toog doo xool nekkatee dëkk bi ñetti pygmée yi yee ko téye ñu tuuti ñi ñii ñoo téye nit ñi otage ci biir dëkk bi. Muy kan ak kan, ma ni ko ñoom Mame Ndiaye, xam nga di mbalak moo lay wane nit ki da ngay marqué li nga xam ne moo di sa empreinte. Mais li ma lay wax moo ci nekk. Gis nga da ngay gis sax toog li nga xamante ne moo di sa coquille, taxaw focus li nga xamante ne moo di sa liggéey, nekk ci say affaire. Nit day ñëw dugg li nga xamante ne moo di sa entourage ngir xamal la sax fenal la.
Dëgg la de.
Lu leer laa la wax.
Ay,
Man tout récemment indi naa fi li nga xamante ne ay huile moo taxit macha Allah munta ki benn gaayen bu dëkk Italie la. Nit ku baax.
Dama bëgg man Adji Mass nga woo ma ci sama numéro 77 017 15 46. Maa ko joxe direct ci biir télé bi. Xam nga moo tax? Pour sauver ko.
Ndeysaan.
Ndax li tax ma koy sauver mooy dama jëlee ay huile yi, ma daal di koy parce ay yenn parfum yu nga xamante ne nii pour taxaw di ko jaay.
May nga ma ci.
Nit ki nga xamante ne nii, barke salaatul fatiha.
May nga ma ci.
Yenn dama ko doon jël ji mu deen fret, mu foogante ne nii fii laa ko jëndee, demaat fa koo xamante ni ci sama nit la bokk, dem taxaw di ko jëndaat. Te kooku mi ngi taxaw, kooku tudd Munta boobu mi ngi dal ay plan yu doy waar ci moom. Léegi nag Munta laa bëgg, Munta la tudd, Munta munti xaw ma mu Muntaxaa. Mu jël li nga xam te ne moo di sama Munta, mu jël sama numéro pour ma tegal ko détail par détail ba tegal ko preuve, parce que dëkk bi heure boo gisee nit ko yàq nit, nga taxaw sauver ko, yaa ngi dégg, ba pare tegal ko ci ay preuve, defe naa ne yàq nit bi dina jeex, parce que daf ma ko def ba pare fas yéene ko koo def ci loo xamante ne daf ko wóolu, mu nekk ay projet, daf ma war a woo ma tegal ko.
Foofu daal la réew mi toll.
Foofu la réew mi toll, te yaa ngi ko def sa bopp, di dem di jëli ji sa yëf, mu lay xamal ngeen di demalante di dikkalante, fekk na moom mi ngi ba am ëlbatikuwaat dem fa ma ko jëli jee, mu foog ni bagage yi Sénégal la jóge.
Mi ngi la lalal ndigg Ah, mu dem
dem pour jënd. Kooku daal di may woo.
Mën koo jaay.
Pour daal di koy mën a jaayaat far yàlla. Kooku daal di may woo ni ma: yow sa feret bi ñëw, moom de daf fee ñëw, moom nee na carrément dafa mu ñëw bëgg a jënd ci lii. Yow xanaa jëloo sa bos si? Man nee naa ko yow yii amu fi, yow yaa ko indiwaale. Moo lay wan ni àdduna képp koy dugal ci sa entourage moo lay war.
Ilaha illallah.
Te li nga xamante ni daf ma ko def, daf koo def koo xamante ni nee na frère am la, te kooku da koo wóolu, jël lu nekk di ko teg ci loxoom ak li nga xamante ni daf ko koy lalal ay ndigg sërëx pour ma tegal ko preuve leer nañ, parce que yàlla rek a ko feeñal. Ndax damaa ànd ak rawaan, damaa am rawaan.
Nañu la moytu.
Barke yonent bi, damaa am rawaan. Ba ngay def da ngay jékki-jékki rek tarmat.
Mu feeñ.
Xamul sax lu ko feeñal.
Et puis xam nga ku la xamul, yaay booy, mënu la décevoir.
Waaw.
Généralement booy am lu la metti
ci ki nga jege.
Sax jigéen rek nga koy am.
Nga koy
Barke Sëriñ Touba, nee naa moo tax ànd ak xol bu rafet ci sa nit koo mënte àndal ci àdduna, c'est très important.
C'est très important.
Parce que lum la lalal suñu borom day mel ni seetu la koy teg.
koy weer.
Billaahi wallahi wa taala, barke Cheikhul Khadim. Gis nga am booy ànd ak nit, ànd bu sincère, lum la mënti tegal ci àdduna day mel ne suñu borom seetu lay doon ci sa digganteeg say nit. Moo tax tout le temps damay wax ñi may àndal ne leen lu ma waay di def bay boobu mu nekk loo xam, parce que xam naa ne li ma àndal la. Amul lu ma waay di def ci kaw suuf loo xam ne suñ borom du ma ko woon jaxran ni ma gis ko. Soit ma xam ko dëgg ci sama tànk, bañ ay détails ki coow, soit ma xam ko ni ah anyway grave, parce que léegi màgg naa. Mais nañu moytandiku àndandoo bi nga xam dañ koy ànd suñu biir, tey warante suñu biir, wala ñu defante loo xam te ne sa nit mën na koo yëg, am ci lu ko naqari, jàppal la ko, parce que jàpp-jàpp bu amee ci diggante rek, ànd ba dootu neexat. Gis nga ànd bu xasee ba am rupture, rupture bu amee wala manque de confiance xas ba am rek, ànd ba pour mu neexati problème lay doon. Te mënuñoo ñàkk bañ a ànd parce que ay nit lañu, dañoo soxlante suñu biir. Léeg-léeg bu mettee da ngay soxla sa nit, mu neex nga soxla sa nit. Kon sa nit kooku na ànd ak yow, ànd bi nga àndeek moom, xol bi ngay àndeek moom nañ koy àndeek ki nga xam te mooy sa nit. Say nit nañuy éviter di lalalante ay ndigg sërëx, parce que amul sens. Tey amul sens sa nit nga di ko lalal ndigg sërëx loo xam te ni yow est-ce que sa conscience dina tranquille? Ma dinaa toog man sama nawle, sama moroomu jigéen ñëw fekk ma fi ma toog ne ma yaama lalal lii, damay xaru ji yéeg cinquième étage daanu.
Mu mel ni daal diggante yi war nañu ko xoolaat.
Non.
War nañ ko xoolaat.
Foo
War nañ ko xoolaat.
Non, foo xaritoo yi
War nañ ko xoolaat.
Koo bëggul bul ànd ak moom.
Ça va nous permettre aussi ñu jàll aussi ci beneen point boo xamante ni ba léegi ak li am ci internet bi Sénégal léegi aji dañ fiy nemmeeku benn affaire mooy live la, TikTok wala je sais pas Instagram.
Waaye bu la ko defee Ko police. C'est simple. Léegi man ku taxaw taf sama photo sans mon insu wala génne sama vocal sans mon insu, dama lay yóbbu police.
Dama lay yóbbu police. La ilaha illallah.
Waaw, mais bu fekkee aussi da ngeen jote, parce que dafa am benn affaire boo xamante ni l'affaire Adja Diallo, dama dégg aussi ay audio yu ñu ma envoyé yoo xamante ni benn ndaw mu ngi ciy wax vraiment di yàq, di wax ay wax yu ñaaw yoo xamante ni quelles qu'en soient les raisons ak lu ñu mënti jote.
Adja Diallo. Loolu nañ xewal stratégie la.
Est-ce que c'est une raison wala tey am na lu war a tax tey nga dugg ci internet bi def ay live di yàq nit ki loo xamante ni je sais pas, tey bu dee xaalis la la yoreel, bu la ko fayee amatu la, amalatu la bor, li nga ko wax day des.
Bu desee ma, bu desee boo tafee sama photo ma yóbbu la police.
Waaw, carrément.
Mais
Dama lay fay, bu dee bor laa la amee. Dama lay fay sa bor bor wala bëtt ko yóbbu la police.
Te léegi sa bor du noonu.
Dama la yóbbu police.
Bor du noonu.
Mais vite fait moom ni mu yombee nii, vite fait nit ki def na ma benn affaire wala nit ki neexuma wala jotee naa ak nit ki, ma taal sama internet def live, lépp lu ma ko xamal wax ko ci internet bi.
Yow léegi amul ci loolu. Léegi dañ lay jaay di la sànni ñeneen, jox ñooñu li nga xamante ni moo di sa palmarès, conducteur lay doon. Lu leer laa lay wax. Taxaw ni la yàqal ma diw.
Adji Mass, est-ce que xam nga ne palmarès boobu sax léeg-léeg am loo xam ne c'est faux. Dañ lay sosal.
Yàqal ma diw, lu leer laa la wax, yàqal ma diw.
Non.
Du la xoolal ba pare, xoolal sànni ko keneen pour kooku ñëw wax la ci loo xamante ni nii da nga naan déedéet. Te ki koy def ku bu dee woon tey yow doo nelaw, bu dee woon tey doo lekk. C'est grave.
Mais de toute façon mooy que ni gis nga méfier wu rek. Bu ñëpp kafandoowee kafandoowal, bu ñëpp reetaanoo reetaan, boo paree toogal li nga xam te ne moo di sa kokki. Barke yonent bi da ngay mucc. Parce que man dama toog ay guddi ba ma yàgg, man mënu ma nelaw. Ma ne pourquoi lii? Yow xoolal, man am naa mbokk, am naa ay raq, am naa ñëpp bàyyi la. Yow wóolu la dem di jëli ji sama yëf, ñëw ànd ak yow, nga ëlbatiku waat dem. Di laajte ndax parfum yi fii laa ko jëndee.
C'est grave.
Loolu c'est grave. Nit ki taxaw woo la carrément téléphone. Man dama dem ba nga xamante ni kan ngay wóolu, kan ngay wóolu?
Teg bët, dañ lay teg, dañ lay teg bët.
Kan ngay wóolu? Ba pare chaque jour xoolal nga gis góor guñ fi yàq, chaque jour nga gis góor guñ fi toroxal, chaque jour nga gis góor guñ fi tuumaal.
Mais man loolu laa bëgg a xam, lan moo ko indi, lan moo tax ñu jékki-jékki rek, parce que loolu Sénégal xamuñu ko woon.
Sénégal xamuñu ko woon, waaye influence waa Europe yi rek, gis nga leen moom la ñuy toppandoo.
Aji.
Waaye man xam nga ko ma toppandoo, dinaa la saaga saaga yi nga xam ne.
Mais yenn wax yi dafa ñaaw quand même, yaay booy, tamit ci góor koo xamante ni am na doom, li ñu xamul, xam nga li ñu naan les paroles s'envolent mais les écrits restent, xaw ma les écrits s'envolent, les paroles restent.
Ba pare xale yi Man xale yi ñoo ma c'est xale yi ñoo may def mal. Sama doom bi gën a ndaw 9 ans, benn doom laa am, mais de loo xew ci kii bi, yaay am na kenn ko ñëw di la sa xoolal loolu, ça te fait mal. Waxtaan dëgg ca la. Xale yi découvrir internet, xam say nawle toog, say mbokk toog, ba pare say noon di ci profité, di ci ut porox ndollu ngir bëgg cee jaar.
Boo live live ba fees
Des fois da ngay wax ni sax bëggatuma génn. Des fois da ngay toog, mais après munoo bàyyi ñu sa ginnaaw. Xoolal ñi may topp te xamuñu ma.
Billaahi.
Xoolal ñi may teral te gisuñu ma. Birki Demba Ndiaye dama dem la Miral, maa ngi nuyu Dia de passage. Benn gel ñëw tubaarikàlla, woo ko téléphone mu paas ma ko, nekkate moom marque siin siin lépp luy produit maquillage ak yu baax yi ci make-up yi ci réew mi yëpp moo ko def. Fi ma toog la toog, bi ma dóoree wéef fi, dama bëggoon woo directement madame Ndiaye ni ko bàyyi na, ndaxte xaalis bu mu ma may. Xoolal loolu, nit ñi di la teral, mooy boo xoolee ñi ne ci ginnaaw.
Mënoo bàyyi parce que tey teraanga boo mënti am, lii la ko may.
Waaw, loolu moo tax.
Léegi li la lii di may nag, wax ji du tax nga bàyyi ko, parce que kala koy bàyyiloo, boo toogee sa kër du moo lay jox nga lekk, du moo lay jox nga naan, du moo lay fayal sa loyer, du moom moo lay defal lu toll ne tarfatal ay ni.
Dëgg la.
Donc kon tu es obligé nekk sa liggéey. Liggéey bi moo metti rek. Liggéey la boo xam ne tey wax jeeg coow li tax na ku ci dugg réccu nga loo ko duggee. Mais da ngay xam ne sama destin la, Yàlla moo ma nattoo lii di image, Yàlla moo ma nattoo lii di télé.
D'accord ngeen pour TikTok ñu tëj ko Sénégal?
Man d'accord naa ko.
Parce que dafa mel ne TikTok bi aussi tamit, yaay booy, moo indi problème
D'accord naa ko.
Ah, man d'accord ma ko.
D'accord.
La moo tax, mais TikTok Sénégal, yeneen dëkk yi da ngay gis seen TikTok lu constructif lañ ciy def.
Xam nga
Mais TikTok bu Sénégal.
Non, xam nga tu sais Mais xam nga, tu sais pourquoi je ne suis pas d'accord?
Pourquoi?
Parce que am na ñu bari ñoo xam tey TikTok la ñuy liggéeyee.
Ah waaw, c'est vrai.
Tey ñaata nit ñooy jaay ci TikTok bi? Kenn xamul nu mu toll.
Ah oui, c'est vrai.
Da ngay xëy 8 heures ci suba ba 2 heures du matin,
Mais li muy yàq ëpp li muy defar.
Moom loolu moom
ba 2 heures du matin nit ñi di live di jaay seenum njaay. Léegi ñooñu tey bu ñu tëjee TikTok, fan la ñuy jaayee? Est-ce que ñooñu am nañ possibilité ubbi magasin?
Ah oui, c'est vrai.
Amuñu ko, parce que 100 francs bi ñu am ci TikTok, bu la ko xeebal, amaan na 100 francs boobu moom mooy ñu lëg seen cin, mooy ne la seen cin.
Xam nga
Mais c'est juste que dafa am ñoo xam ñu ci nekk ñoo xam ne te àdduna foo dem am na loolu. Àdduna foo dem ñu baax nga fa, ñu bon ñaa nga fa. Ba ci biir kër yi ñu baax a nga fa, ñu bon ñaa nga fa. Léegi nag ñu bon ñooñu da nga leen di bàyyi ak seen yoonu bon te ñaanal leen suñu borom soppi leen indi ci yoon wu baax wi, parce que lu bon kenn mënu cee wëy, ndax ku ci dee foo jëm, ku dee ci bon foo jëm, ku dee ci yàq deru nit foo jëm, ku dee ci fen foo jëm, Ku dee ci def naka su noonu sa morom foo jëm.
Yóbbu la Kaolack rek.
Man damaa tal di gàddu ay bàkkaaru kenn di ko yóbbale sama bàmmeel bee toog fa di ko xaar. Aw ma jot bi man da ngay wax ma ne la man aw ma jotul dem ba sama bàmmeel bee yal na yéex, xaw ma kañ la tëdd fa di xaar benn nit bu nekk Sénégal bu deewagul pour mu fekk ma fa jël samay tuyaaba, man ma jël ay bàkkaaram au nom de quoi? Ndayam daa gën sama ndey. Non, am na loo xam ne boo koy def dama yàgg da nga réfléchirul. Il faut que ñu bàyyi xel que ni gis nga lu bon baaxul.
Amul pay de.
Amul pay, te ki nga yàq boo xoolee moo la gën.
Fuuf.
Ki nga yàq au moins mi ngi liggéey liggéeyam.
Utiliser internet bi, je pense que ni war nañ ko xoolaat. Bu fekkee lu baax la ñu koy
Non, je
Jaayaate bi Jaay dañ lay jaay.
def.
Li ci yàq moo bari.
Dañ lay jaay.
Dañ lay jaay, man xam naa fi ma ko teg.
Nee na dafa am business bu ci am, gars yi dañ lay jaay.
Mais dañ lay jaay. Yow da ngay xool ñi nga xamante ni ñu ci nekk Europe ñu ci bari am na yi nga xamante ne nii dañ leen koy tegal intégralité.
Am ñuy fayeeku xaalis. Yàqal ma diw.
Barke Cheikh Abdoul Karim, fan ko teg. Man de man mii des fois nga gis nit yu da ngay def kaa ñu taxaw, am na lii lu ma def sama njëkkee, demal nga taxaw waxal, mais pour lan? Man tey jii am na koo xam ne ma dëkk ak moom.
Yow kon yaa ngi ñam yooyu.
Si si.
Ah bon?
Xam nga lu ma wax, dafa am ku ma ameel xaalis, sama bëgg nga génn nga menacé ko, wax ko ne dat nangam bu joxe woon xaalis bi nangam. Ma ne ko yow est-ce que kooku xam xaw ma ndax bëgg na ma. Man loolu duma ko def, sama image mayu ma loolu. Des fois mën naa mbalak rek ma jàll naan ay vidéo gaaruwaale, vidéo kii, mais man yooyu duma ko def. Pour lan may yàqal nit te man Ki gën ko sikk man nga xamante ni non.
Duma ko defal ku Yàlla sàkk.
Mais ku ñeme kay nag, bu dee nit dafa am loo ko jàppal, booy wax kay yow génnal nga wax ko. Pourquoi jaar pourquoi jaar ci keneen?
Di ko wax si ñun la ñuy jaaree.
Jaaree.
Man nit woon ma ne ma dafa am benn artiste boo xamante ne day dóor jabar ji 24 heures sur 24, ne ma damaa bëgg bu ngeen toogee ngeen kaaw ci. Ma ne ko man kaaw ma, est-ce que man nekk di ma dóor te waxuma ko?
Moom ko ne sa ne.
Yaa boobu waxoo ko fii de.
Di ma dóor.
Léegi man maa war a du tudd ay dóori jàmbur, waaye man est-ce que nekkuñ di ma dóor te ma ne pat ak samay dóor?
Moom kooku lu ciy yoonam sax ki la wax loolu.
Ah déet, dama
Et puis lu mu lay wax sax, est-ce que dëgg la?
Te yemuñu ci dëgg, yemuñu ci lool de. Nit dalay woo am problème si néegu sëyam, bëgg yow nga toog fii ci Cap Bees di ko lijjantil. Man lijjantilu ma kii problème bu ma Samba nii ma dem nii ma paate.
Mooy dëgg de. Boo ko defee rek noppalu.
Xam nga lu tax?
Dañuy pare.
Parce que amaana ka muy xulool man mën na nekk sama fan te du ma ko yëg.
Te doo ko yëg.
Ma dugg ca géem ba, man daal di desee géem bi, man geeralu ma kenn, xeexalu ma kenn, waxalu ma Jean, waxalu ma Demba, waxalu ma Jean, waxalu ma Paul.
Dëgg la de.
Mu leer. Parce que ñun kenn gënuñoo sonn.
Dëgg la.
Lépp ñun lañ koy sëfaat suñu kaw.
Waxal ma ci lii.
Waxal ma ci lii, waxal ma ci laa, waxal ma ci laa. Bu dee lu jëm ci góor ak jigéen, comme par exemple sama xarit bi ma woo ni ma jëkkëram bu guddi jotee, au lieu mu foo ak moom, kaf ak moom, ree ak moom, tëdd ci dënn mag nangam sangam, day jàppatale rek fas yéene seetaan novelas durant ba 3 heures du matin, 4 heures du matin.
Tëdd.
Yooyu wax ci sax c'est important. Góor ñi bàyyi xel seen jabar yi, xam ne novelas jabar a ko dàq. Lu novelas neex neex neex, sa jabar gën koo neex. Tëdd sa jël sa jabar teg ko fii ci sa épaule nii, mu dodo def xaw a.
Léegi ñoom seen problème léegi dañoo bëgg léegi dañu koy jox, léegi ñun ñu koy teg fii dinañ ko waxtaanal.
yooyu Dinañ ko waxtaanal.
Amul problème, ku ci am tam rek wala problème yu mel noonu lañ la ko wax. Mais li ñu dul def daal mooy toog yàqal ma diw, waxal ma ci diw.
Yàqal ma diw lañ lay wax de.
Waaw, yooyu moom.
Nga toog di yàq jëmale suba.
Voilà.
Non, man taloo ma yàq kenn. Li ma sama sëriñ sëñ Modou Sène naan ma li ngay def nii sax, nii ngay def nii di kaa sax baaxul. Léegi segam kaa moo baaxul, rawatina nag ma ci yokk ay problème bu jàmbur.
Doy na sëkk.
Doy na sëkk.
Te dañoo njaboot.
Dañoo jaboot, taluñu ko.
Mën nañu ko. Alors encore moo ngi noonu, donc heureux ménage kii di Maman Vulgaire, mais aussi dina ñaanal moom ak Mame Ndiaye, ah suñu borom dafa jàmm seen diggante. Bu fekkee aussi dafa am ñoo xamante ni dañu nekk ci biir.
Ñu maandu ci.
Di kii ñu maandu ci, voilà, di leen ñaanal rek.
Ñi ci mën a dox tànk jéego nañ ko Nañ ko ci dox.
ñu dox ci tànku jàmm. Voilà, Mame Ndiaye Savon ñu di ko encouragé ci lancé bi mu nekk, parce que jàmbaar la, gis nañu liggéey bu am solo.
Moom Maman Vulgaire jóge na ci Mame Ndiaye te gis nga moom it mi ngi dem ci yoonu Macha Allah, Waaw, di def commerce am.
Moom it mu ngi def ay business am, commerce am. Super super, mais daal jàmm moo gën lu ne. Voilà, jàmm moo gën lu ne. Loolu la, je pense que ne Sénégal noonu la ñu baaxanteloo.
Jàmm gën ay.
Ñu nekk ci internet bi tamit di yàkkante ay mbir ak yooyu noonu, bu dee bor la.
Da ngeen koy wéetoo.
Bor moom xaalis, ah lu mu bari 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 fi lañ koy bàyyi rek, am na amul solo.
Ba pare Adja Diallo mi muy wax, Adja Diallo dafa nekk koo xamante ni man sama doom la.
Adja.
Bien vrai, macha Allah, ndax nee naa ko macha Allah, Adja nit ku la boo xamante ni du tontu force li nga xamante ne moom moo di tranquille la. Waaye nag xam nga àll dafa xamul doom bu baax, waaye doom bu baax xam na boppam, ndax dana wax dëgg Yàlla di yàq koo xamante ne tey jii bis bu xëyoon ci yow doo yendu ci jàmm. Kon kooku boo ko yàqee sa ñàkk joma. Kon nañ continuer di yàq, moom muy continuer di avancer, garaawul.
En tout cas doy na waar de. Man de, je trouve pas de raison valable.
Macha Allah. Non.
Wax dëgg Yàlla.
Ak lu mënti dem rek, je sais pas le problème.
Rafetul. Sutura, ana sutura.
Toppuma problème bi man ba mën a xam, maa ngi soog a dégg cas bi sax ba mën a xam exactement lan la. Mais daal lu mu ci mënati doon rek, yàkkante bi daal moom vraiment mën na ñàkk.
C'est trop.
Te Adja, sénégalais dañ ko bëgg parce que macha Allah dafa nekk, dafa jongoma fa tubaar fa kàlla, elle est toute belle, en plus charmante, nekk ci yoonam moom tam di liggéey liggéeyam. Donc nañ bàyyi xel que ni am na doom yoo xam ne boo leen naree fa xasal, yow yaay fa xasalu.
Barke Cheikh Abdou Karim.
Te it bu la amee lee même bu dee ay milliards sax, mënoon nañ toog rek diisoo waxtaan ci ñoom ñaar.
Mais nga porté ko porté plainte nit ki, est-ce que gënul sax nga nekk ci internet bi aussi di ko vilipender, comme on dit.
Wala nga porté ko plainte. Merci beaucoup, porté ko plainte mu dem wuy ji la, je sais pas, xaw ma, parce que nit ki léegi-léegi mën na la porter plainte, après affaire bi du am suivi, xaw ma exactement daal, bëgguma xuus ci wax ji parce que xaw ma cas bi na la demee. Mais en tout cas daal situation am na fa muy toll. Dem leen fa mbaxana doonee benn, ñu atte leen. Fii la réew mi toll, ku la taf
Xawante sutura bi.
Te neexu la.
Ku la taf Te neexu la, jëlal photo Yóbbu vidéo ba ca police ba, ñu régler situation bi.
Ay, ku ma taf.
Ku am dëgg jël.
Cybercriminalité.
Man boo ma tafee, man dama am ñaaw làmmiñ. Man déjà bala ngaa dem cybercriminalité na nekk 1-1 d'abord, ndax dinaa la taf wax sa yaay bala moo judd.
Waaye boo ko Ko lay doon boo ko yóbbee cyber.
Ba mu juddoo. Waa du dara.
Nga dem ni ko nañ ko réglé ji nag.
Waaw.
Waaw.
Ku ñaaw làmmiñ ku mel ni man nga taf ma, dama lay taf man tamit waxal la da te sos nañ jël nag léegi sos.
Doy na waar.
Super, alors ñoo donc boobu foofu lañ ca yem. Amina Poté, def nañ fi émission aussi, je pense, après mariage am wala jotuñu def émission pour féliciter ko aussi ci kii ci mariage bi. Voilà, mais elle a fait en tout cas son retour, reprendre na li nga xamante ni moom mooy liggéey, mooy mu ngi rajaxe li nga xamante ni moom mooy télé bi la.
Macha Allah.
Amina xam ngeen dafa neex, Amina Poté, mais aussi kenn déggatul ak jëkkër ji.
Macha Allah.
Démb de gis naa démb la mu baat rek waykat ba nga kay way ngoyaan démb ki mu invité woon ay millions la ko may.
Tubaarikàlla, Amina li lay wan ni nit ku baax la. Keroog ñu ngi fi def émission, man fàtte naa ko sax nuyu de passage, mu daal di may woo remercier ma. Macha Allah. Daan ni yow sama rakk nga, nit ku baax nga, macha Allah. Amina mu lay wan ni rek tubaarikàlla, te ni mu ko bëggee noonu laa koy defee. Dinaa ñëw ci invitation bi incha Allah. Bu ma ñëwee toog yekk la njaajaan njaay, ndax nag monsieur Fall ni mu la def dafa neex, dalaa ënd brown dooleel la, nopp la, teg la loos ca kaw, te tubaarikàlla jëkkër na la nopp. Barke yeneen bi dooleel ko, taxaw teral ko. Amina boo gisee rek xam ne ci ay loxo yu confortable la nekk.
Mais da koy wax.
Macha Allah.
Jàmbaar jee ko bëgg.
Mu doon jàmbaar Amina ci jigéen.
Nangoo liggéey. Te dinaa ñëw ci invitation bi comme ni nga ko bëggee, noonu laa koy defee.
Man de dama ko naw.
Ndax dama génne ñaari single.
Dafa bokk ci ñi nga xamante ne ni keroog ba jub suñu borom bi dogalee ñu bokk liggéey TFM, ñu bokk fa nekk fa ndoof. Ndeysaan, ma nuyu Ndiaga Ndour de passage, di sama directeur, sama xarit. Daf ma xool ne man dama laa bëgg, te fekk na ba mu Amina di wax dama laa bëgg, fekk man maa ko njëkk a bëgg. Te loolu yombul. Mu nekk nit koo xam ne jàmbaar la. Macha Allah, liggéey rek la xam, daan dooleem ba ko doomu aadama yi xamee ba tey ci liggéey rek lañ ko xam. Kon jigéen joo xam liggéey rek la xam, képp ko fekk si doon góor, gis ni ki jàmbaar, doo mën a def lu yokk ko ca la mu nekk. Kon jëkkëram jooju, macha Allah, na jàpp jabaram jooju, xam ne am na jabar ju baax, am na jabar ju jàmbaare, am na jabar joo xam liggéey rek la def, bu liggéeyee bu wàccee ma ko toog biir këram, te loolu yombul ci jamono bi ñu nekk.
Et puis CM bii nii kafu ci réew ci.
Moo yay fore.
Boo déggee Amina Korog
Danoo nobante ba nduroo.
Kafa fore jeex na.
Kafu ci réew ci Amina Poté.
Jeex na.
Dama génne single, daf may invité.
Et puis avertir na, wax na jëkkër ji, nee na ko wax boo dégg du man, parce que vraiment nekkul ci dara lu ñàkk fay rek.
Na musu cee nekk.
Vraiment.
Musu cee nekk. Nit ñay wax rek, xam nga nit ñi xamuñu ko, xamul xamul. Sénégal moo metti rek, Sénégal moo metti ba nga xamante ne
Waaye faalewu leen.
Dañu koy souhaité.
Passé na sur la grande porte ba pare daje kapo.
Barke yonent bi, barke yonent bi.
Dem mu may ay millions la Amina génn di.
Macha Allah.
Waaye man la invité, single laa génne.
Single non, xam naa ne émission boobu moom dina neex, yow ak Amina Poté.
Single bu neex.
Single laa génne, damay indi samay.
Maa du may maa de newul bi ñu doon répété fële ak Sidi bi nga war a def duo ak Sidi.
Laax na tëri bi moom.
Noonu bii laa ko soxla waay.
Man Mame Baye laa way de.
Bi soxla waay.
Mame Baye laa way de.
Très bien, très bien.
Génneel.
Boobu de ànd naa ci moom, très bien.
Single bi di génne officiellement?
Single bi duma ko joxagum léegi, exclusivité bi samedi 16h.
Fii Sénégal 7 wala 7 TV?
Non, Sen TV.
Alors dossier people yi jeex na, ñu tëj daal di jeexalee ci choix bu kii di Bassirou Diomaye Faye, candidat bu ex Pastef, moom la ñu choisir pour parrainage yi. Aji Sonko dafa mel ni fi mu toll nii plan B bi ñu doon wax, gars yi naan moom mooy plan B A ba Z, mais dafa mel ni fi mu toll nii teg nañ plan B muy Diomaye Faye. Nee nañu patriotes yi dañ ko parrainé. Kii di Ousmane Sonko moom moo génne xibaar ab lettre donc boo xamante ni mu ngi koy xamle loolu. Diomaye Faye xam ngeen ko? Ay aji xam nga ko?
Man xamuma ko.
Bassirou Diomaye Faye.
Ci photo yi rek laa ko gisee mu def costume. Waaw.
Ndaw la de, jeune la de.
Waaw, jeune la, macha Allah, jeune la bu nga xamante ni macha Allah, comme wóolu nañ ko rek. Fa tubaarikàlla, yàlla na Yàlla def jàmm, ñu daal di koy parrainé. Bu ko defee mu dem ca mbañ gàcce ga, macha Allah, que le meilleur gagne. Kay Yàlla di tudd nekk na président. Moom bind na ko, defe naa ne bu yàgg yàgg ba teg ko, ñun rek ñoo fi nekk fi mu nekk nii. Fa tubaarikàlla, te it tamit nekk na koo xamante ni comme ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko, moom la wóolu ba joxoñ ko li nga xamante ni moo di baaraam, ba tax na ñu def 6 nga xamante ni moom mooy 9. Macha Allah, ça veut dire que ni mooy Sonko. Nan ko parrainé, Yàlla def jàmm, mu daal di bokk, incha Allah. Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Alors loolu la mooy kàddu yi, je pense que ni rafet na targal, macha Allah. Yaa boy, Diomaye Faye, Bassirou.
Bon, xaw ma ko, maa ngi koy soog gis. Parce que bi ma ko gisee tey sax, sama benn sœur Mame Lay Marème, madame Niama, di ko nuyu de passage. Moo ma ko wan, ma ne ko kii kan la, mu ne ma kii mooy Diomaye Faye. Xam man comme je ne suis pas trop politique, xaw ma maîtriser ma politique bu baax a baax, moo tax du ma xam yooyu daal.
Meloo ne aji la temps dafa maîtriser.
Du ma xam yooyu daal.
Maîtriser wu ma ko, gisoo li ma.
Man daal Man daal C50 PN laa xam, waaye politique bi moom wax dëgg Yàlla xaw ma ko.
ko yow léegi.
Xanaa ji di ko ñaanal rek moom Diomaye, di ko ñaanal ci li muy dugg nii, Yàlla na ci dugg ci bismillah Rahmaan rahim, eggali ko ci alhamdulilah rabil alamin. Parrainage tamit yàlla na doon li gën ci moom, ndax nit moom lépp luy looy ñaan rek, da ngay ñaan suñu borom bi mu gën ci yow. Que le meilleur gagne, c'est tout.
Que le meilleur
Ah, di jaajëfal nag Kéba Kanté. Fa tubaarikàlla.
Kanté.
Ah.
Lu mu defati?
Kéba Kanté. Nit ku Yàlla baaxal. Na ko ñëpp taxaw xaar fa tubaarikàlla, waaye jaajëfalati Doudou Wade.
Xale la, jeune la, macha Allah.
Macha Allah, maire de Biscuiterie. Tubaarikàlla, tey ma jógee nii, tubaarikàlla, fa laa jëm. Macha Allah, ki nga xamante ne nag moom moo waral lien bi ak boo tax na mu recevoir ma, mu di Jibi Sankare ak Medoune, dama leen di jaajëfal. Xam nga dëkk bi boo fi dëkkee, nee naa ko macha Allah, buur ut li nga xamante ni moo di parloo faral ci ñëpp. Man ku ma woo damay mel ni cek-cek ak Jakarta tampare nag avion ci li ñëpp lay waxal lu baax. Kenn xamul fu ma far, kenn kese laa faral, adduna yëpp xam ko, mu di Mame Baye rek lay topp. Bu déposé woon candidature léegi, danga naan est-ce que xam naa Bougane, danga naan est-ce que xam naa Diomaye Faye, danga naan est-ce que xam naa Ablaye Sylla, nga xamante ni tubaarikàlla moo ma gënal ñëpp. Waaye nag comme jógagul ci mbañ gàcce politique bi, man maa nga ci politique bi fépp, man nañ ma jox.
Nga dem.
Mais bul fàtte bul fàtte maa sa chef de protocole léegi, maa sa conclu.
Moom ca royaume ba la nekk, ca royaume
Mon très cher.
Très bien. The king. Alors merci beaucoup, gërëm nañu leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun. Kaaw Bees tey fi lañ koy yamale, moo nekk noonu nag yaay. Ñu daal di joxante di daje incha Allah samedi, ñu tàggatoo ak sénégalais yi. 31 décembre, bu leen fàtte, dañuy dem Thiès. Kaay benn dëkk ñaari Dinaa ko wax après, mais jàpp leen ni daal fi mu toll nii seen programme moom, seen agenda 31 décembre.
Waaw, lan moo xew Thiès?
Thiès la.
Thiès la.
Ah waaw.
Je vous invite.
Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam.
Allahumma amiin.
Merci beaucoup amis téléspectateurs yi ñu doon seetaan. Di am mbégte rek ci ñoom saa su nekk, parce que nee naa la émission bu demee ba tollu fii tey, sénégalais yi la. Donc sénégalais yi mënuñu leen fay, amuñu seen fay. Di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla mi am fay, yal na leen suñu borom fayal boppam ci barke Serigne Touba.
Amiin, barke Cheikh Abdou Karim.
Di nuyu madame Ndiaye, ah wax dëgg Yàlla, suñu directrice bi nga xamante ne nii macha Allah. Mais madame Ndiaye, fan yii gëj nga ñëw recevoir, est-ce que doo ñu woo?
Ak gën.
Madame Ndiaye, woo ñu.
Mais yéen, heure bi ngeen di ñëw ak heure bi fi madame Ndiaye di nekk, heure yi ñoo bokkul.
Loolooy problème bi.
Ñun équipe Kaaw Bés, équipe guddi gi.
Ah, ñu est-ce que duñ ko aj def ko bëccëg ndax ñu koy gis?
Ñu fi tasanteeg madame Ndiaye.
Ah, abi la xëbi la de.
Abi la xëbi la de.
Abi la xëbi la de.
Ba kañ?
Il faut ñu koy gis ba samedi rek.
Ba samedi.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Kontaan nañu yaay booy. Tarkalla, analyser ak xalaat bu rafet bi, sénégalais dañu koy apprécier à chaque fois. Tarkalla, su ma yaay la, ñiy bëgg mu nekk seen yaay yëpp, yaay yi jeex na.
Eh Bamba Bourgeois, sama doom depuis Maroc.
Non, tëj naa bunt bi, ñëpp la bëgg a yaayam, mais tëj naa bunt bi. Yow it ñi bëgg nekk sa frère bari nañu. Ñëpp laay dàq, je suis ton seul frère.
Ah oui, waaye jaajëfal ki nga xamante ne moo di Asu borom Dubaay.
Asu sama rakk ji.
Baaxal, macha Allah, ba ma yegsee Dubaay nu may Njaay moo ma ko yekkal, waaye bi ma ko yekkalee ba muy ñëw daf ma teral ba ma teg ay tricage dina frisé bii ngay gis sama bopp, macha Allah, moom moo ma ko defal.
Njaay jaata
Ma daal di koy wëndeel rek, daal di sànni comme chemise la fa tubaarikàlla, ma daal di def nii, macha Allah. Dubaay bàyyi ma fan yii lu ma sañse Dubaay la, fan yii lu ma sañse sa wimpi ba la. I am happy.
Alors merci beaucoup Ismaïla, gërëm nañu la bu baax a baax ci réalisation bi.
Ku baax ngeen
Ismaïla Tarkalla, waa KBS ñu ngi lay gërëm ci liggéey bu professionnel bi nga xamante ne yaa ngi koy amal fii ci Sénégal 7. Ñoom Jaara, ñoom Malick, bàyyiwuñu kenn. Gërëm leen yéen tamit ñi doon teewlu ci Sénégal 7. Ñu joxante dig daje incha Allah samedi bu neexee Yàlla suñu borom. Tarkalla, macha Allah, ci barke Baye Niass, ñu fanaan ak jàmm.
Amiin, barke Cheikh.
Jaajëf.
Jërëjëf.